Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux ba simbaleexu bala ngay naan mox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne gaz bi nga xamante ne moo explosé woon ca Derklé, yëgle kaay gi nee ma bilan baa nga yokk de wëpplo ma ni am na ñeneen ñaar ñu ca faatu laa wax, ñu nekkoon ca hôpital. Source a yëgle kaay ne ma enquêteurs yi ci jëmi boppam lanu njort ne moo def jëye jilee. Ñoom day nee ñu ba nëgëni affaire bi téléphone portable lees ko jiiñ. Waaw, gaz bi nga xamante ne moo explosé, ñoom day jàpp nañu portable la, donte confirmé guñu ko, waaye foog nañ ne mooma. Sagar Diouf mi nga xamante ni moo nekkoon ca waañ wa yorob téléphone am, soriwul woon dara li nga xamante ni moo di gaz bi ci jamono ji nga xamante ni ci la mbir mi explosé. Ñanku Jaañ mi nga xamante ni doomama, yëgle kaay gi ne ab tenue sportif la sol, waaye teewul mu daal di xuus ci li nga xamante ni moo di sawara ci, ndax la mu doon gis dara da ko cee neexul, ndax yaayam ci jëmi boppam di alawti ko ci sawara si, mu daal di daw moom it ni da koy sauver, far des fa moom itam. Mbir mu yéeme te doy waar. Page 7 L'Observateur di fësal ak di xamle identité ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo yokk bilan bi, ñaar ñi mujj faatu ci gaz bi nga xamante ni moo explosé. Vox Populi yëgle kaay ni ma moom kay bilan ba ma nga ca juróom benn nit yoo xamante ni faatu nañu ginnaaw Sagar Diouf, Njànku Jaañ may doomam, Serigne Saliou Diouf, Khadim Diagne, El Hadji Ibrahima Diagne mi nga xamante ni 50 ans la am, Assoutine ma nga xamante ni moom santul Diagne santul Diouf, waaye ab femme de ménage la, moom itam faatu na, moom ak ki nga xamante ni moo di borom kër gi ki wéy ci turu El Hadji Ibrahima Diagne. Vox Populi yëgle kaay ne ma kaay nag ñi nga xamante ni ñooy faatu ci ak lakk ci réew askan sunu gaal gi mi ngi bëgg a bari de. At mu jot dinañ ci am 20 000 laa la wax, 10 % yëpp état grave la nii ne. Te kat loo ci xamul, 84 % yi ci bare bare bari laa wax mooy ñi nga xamante ni ñooy togg ci biir kër yi. Le Quotidien yëgle kaay ni ma li may wax ci wax ji dem moo di secteur hydrocarbure boobu ci jëmi boppam, travailleurs yi ña fay liggéey nee ñu dañuy gerew de. Libération ni ma bala ngaa dem xoolal kii lu yéemel te doy waar la doon def de. Moom ndaw si ci jëmi boppam de faux kidnapping ci jëmi boppam la doon amal. Tegub di la ko waay yi daal di koo takk ba mu dëgër, takk nga daaw gémmañ ga. Yëgle kaay gi ne jël li nga xamante ni moo di vin bu xonq cur laa wax, lu niroog deret tuur ca wet ga. Tey vidéo moom ndaw si def jëf ji ni mel de am na lu tolloog 27 ans. Yëgle kaay gi ne naka la jël vidéo bi daal di ko envoyé benn xaritam buy wóo ci turu Mohamed Saba am sa fay ma nga xamante ni moo ko takkoon tey mel ni ku koy dóor laa la wax ca vidéo ba. 36 ans la am. Yëgle kaay gi ne doon laaj waa ji naa ko boo fayul 2 millions laa la wax duma ko bàyyi, dinaa ko faat. Ca dëgg-dëgg daanaka waa ji demoon na ba gëm ko, waaye takk der yi, gendarmerie ci jëmmi boppam, yëgle kaay gi ne ñoo fexe ba xam ne lii du dëgg, dem ba xam ne lépp mise en scène la, lépp ay théâtre la, dara du ci dëgg, ay kàcc neen la. Moom ci jëmmi boppam kenn mësu koo kidnappé. Ñu daal di koo jàpp. Yëgle kaay gi ne ña ngi koy toppee association de malfaiteurs ak tentative d'extorsion de fonds, sàccub xaalis, bëgg a njublang. Yee waay, fii de la réew mi toll. Vox Populi yëgle kaay ni ma kaay ma wax la nag faatu ki nga xamante ni moo di ndaw si di wuyu ci turu Marie Gueye moom ca Ngor. Ginnaaw bi mu faatoo, ñaari version la ñu am, waaye lu am ba des daal autopsie bi moom dina xamle ana naka la ndaw si faatoo. Yëgle kaay gi ne ma ay jege ñaaleem di famille am ñoom day ñanu ko jiñ ñoo di takk der yi, gendarme si ñoom nee ñu lu jiin ñaak ñooy njaag. Enquête yëgle kaay ni ma ñoom kay nee ñu dañuy porter sax la nga xam ne moo di plainte. L'Observateur yëgle kaay ni ma moo xoolal ma ñii nag li ñu def ci sunu réew mi. Ñaari étranger ci jëmi boppam ñoo jàpp malien, sëgg ci moom, di ci mbuleexu ci moom, ne ci moom, ne ci moom, ne ci moom ba doye laa la wax. Yëgle kaay gi ne daal di koo jël sànni ca mbedd ma. Waaw, da ngay seet lii rek ci réew mi askan sunu gaal gii la ko ñaar ñiy defee, te ñoom ñaar ñëpp ay étranger lañu. Kanu ko defub malien, waaye ci réew mi lañu ko defee. Moo yéeme te doy waar nag. Libération yëgle kaay ni ma ca hôtel Radisson bu Ndakaaru Njaay Jal Jóob ci jëmi boppam, xale bu jigéen bu ndaw bi lee 4 ans dongu la am, moom ci jëmi boppam daal lab ca piscine ba, ñu daal di koo jël yóbbu fa nga xamante ni moo di ca hôpital ba, waaye mujj na faatu ñàkk bakkanam. Bés bi la sur yëgle kaay ni yëg nil ma ki nga xamante ni moo di Mbay Jóob, mu ni ma moo kii de yaakaar gu tas dëgg la def laa wax, rêve brisé. Ay waay, xalam demoon bay neex gum nga ni këtt laa la wax. Ginnaaw jël gi nga xamante ni moom la jëloon yoonu Nicaragua, voie Nicaragua la jaar de. Yëgle kaay gi ne moom nee na 16 jours la def ci diggante Nicaragua ak États-Unis d'Amérique di ko séen te mënu faa yegg. 3 mois laa la wax la am ci camp yi, rotation yi nekk ci diggante bus yi, gaal yi ak àll bi. Mu ne ma l'interminable jeu de cache-cache dëgg la dund laa la wax, waaye mujj na ñibbisi ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Moom ma ngay xam ne ana naka la ko ay waajuram accueillir ci réew mi. Réew mi askanu sunu gaal di waajal élection yi présidentielle yi lee, gàmmu ga nekk ca diggante bi. Yëgle kaay gii di Le Quotidien ni ma moom kay gàmmu ni ñànkaa waajal la nees ko mësul la waajee. Le Quotidien nga naa ma gàmmu de campagne wópputalo fi mu toll ni tembe gaa ñaa ngay dem di siyaare ji de. Démb laa la wax. Thiès Info yëgle kaay ni ma PM, premier ministre Amadou Ba ci jëmmi boppam, moom mi nga xamante ni mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, dem na fa Tivaouane, dem na fa lancé fa ay travaux. Yëgle kaay gi nee ma visité fa ay chantier ak ay site religieux. Le Témoin quotidien yëgle kaay ne ma ah mbir mi de daa am luñ ci nemmeeku. Préfet, policier, gendarme, ñoom de ña ngay xalal Benno. Amadou Ba déroule l'opposition bloquée, loolu de la xamle. Candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi, yëgle kaay gi nee ma ma ngay amal tranquillement la nga xam ne moo di ay pré campagne am. Ci jooje la jamono leader yi opposition yi ci jëmi boppam ña ngay amal seeni tournée ci biir réew mi, ñuy disperser seen cortège yi, di leen gazé. L'info yëgle kaay ni ma xam nga nu ma ko dippee la pré campagne des inégalités. Yemul de, tolloo amul laa wax. Kumba am nday, kumba amul nday la Nemmeeku. Ma ne ko nga ni, mu ne ma waaw, tapis rouge à Amadou Ba, ay tracasseries aux opposants. Vox Populi yëgle kaay ni man lu ci am ba des daal, gàmmu 2023 gii, premier ministre jëmmi boppam ma ngay joxe ay assurance yu mat sëkk laa la wax. Ginnaaw ba mu demee ca Tivaouane, moom dem na ca Ndiassane ak Thiénaba. Walfadjri Quotidien yëgle kaay ni ma tournée politique du xam nga Bougane Gueye Dany dañ koo bloqué ca Koussanar ba wunu ko mu jàll. Ci coalition Yewwi Askan Wi, Les Échos yëgle kaay ni ma Khalifa Sall ak Moussa Tine ci jëmmi boppam ñoom dañ leen a écarté de, kenn gisu leen. Yëgle kaay gi ni ma la conférence des leaders a créé un groupe WhatsApp pour se débarrasser d'eux, ngir rek sori leen. Direct News yëgle kaay ni ma opposition bu ñu amul ndam fii de, ñoom ña ngay am ndam ca bitim réew. Transféré nañ combat ba, xeex ba yóbbu nañ ko ca bitim réew. Ñu dem ca Paris la France. Yëgle kaay bi ni ma Sonko nam naa la jàngay jib laa la wax ca concert bu Youssou Ndour. Te mooy yëgle kaay ni ma Youssou Ndour ci jëmi boppam ñankaa Sonko risé ca Paris laa la wax. Sonko nam naa la ba naka la tàmbalee woy rek di ko dégg. Lii de ku ko déggit mosoo koo gis ci réew askan sunu gaal. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma ñaar ñi laa la wax ay jaaykati ndox lañu. Xeex nañu xeex a xeex a xeex ba kenn ki dam moo ca morom ma ak baaraam ba ci 10 dërëm dong. Ñoom ñaari jaaykati ndox yi lee xeex ba gaañante ci 10 dërëm. Moo mbir mi yéeme ne te doy waar. Sunu lamb yëgle kaay samp laajam di laaj naan Ama Baldé ci jëmi boppam ndax day feete 15 ans yi nga xamante ni moom la am ci làmb jeeg couronne bi, ndax depuis 2018 la dugg ci làmb ji. Moom Ama Baldé ku ne xam na ni war naa bëri ak Modou Lo. Wuli ni ma Modou Lo bi ma gis wuli nee du neex a daan de. Tey laa tiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Lu ci am ba des daal tey na waa yéen gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Faatuwaay sama gaay, jërëjëf. Café gi ayca, ku ne na jël sa kaasu café nga guux, ayca guux guuxaat. Waaw, caamaas noonu la koy waxe ca Walf dinaan da ngay guux guuxaat. Ayca Serigne Abdou Salam Sarr moo ana ñoom Aboubacar Daba, ñoom sama gaañ yi, ñoom Pullo, ah ana ñoom Mohamed, ana Demba Diop, ah Teranga. Gars yi jël leen seen kaasu café yi pire jël ngeen Kaolack, Gossas, Saint-Louis, Matam, Ziguinchor, Thiénaba, Sew Xay, Ndakaaru, Njaay Jal Jóob, jël ngeen seen kaasu café yi. Waa gàmmu Pire gi nag na ngeen ko waajal de, sama gàmmu gi. Une semaine après gàmmu Tiwaawoon damay gàmmu, dañuy gàmmu ci pirum ndëri, na ko ñëpp waajal. Sama xaritu artistes yeeg sama xaritu yéen ñi may teewlu revue de presse bi, ñi koy teewlu ñëpp, nanu takk jóg ngeen ñëw fekk ma ca pirum ndëri ca gàmmu ga. Loolu laa bëgg. Xanaa di ngeen ma ko may nag. Ku ne Sénégal, ku ne di ma déglu safoo ma, fexee la ñëw ca pirum ndëri ca gàmmu ga une semaine après gàmmu Tiwaawan. Ah, jël leen kaas yi, jël leen. Ah mu way, xaaral ma guuxaat. Guux boobu moom borom bës bee ko moom Maguette. Waaw, Cissé, madame Touré, ana Ardo ñoom. Ah waaw, waaye yéen nag ñaar, waaw, gis nga nag foo dem rek ñi naan ñi bokk baag ak bokk teenay laxasooy goj, foo dem rek am na fa. Ah ñaar ñii jaaykati ndox yi di xeex ci 10 dërëm ba monsieur ba mbaaba kumba mii am dëkk bee dëgëram lu mu doon wala lii lu mu doon. Ah 10 dërëm rek nu xeex ci nii. Waay waay, bu ma wax ay ressortissant, xoolal ki naa ma waxal ci ressortissant yi ni nu def malien bi. Ah waay, ñoom ñaar ñëpp kenn dëkku ci Sénégal, waaye ci Sénégal gii lañu ko defee, jàpp am malien sëgg ci moom ba doyal. Waaye yéen ki ne woon dañ ko kidnappé te kenn kidnappé wu ko nag. Ah tey moom kaa yi bari na. Wee tet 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 ndaw si de daal. Ah waay waay, kii dëgër na fit nag day nag. Ah lii, ah lii de nag jar naa woote bàjjen xujja nag. Lii moom des nañ ci woote réunion nag, def ci ay tegtal ak i jàmm. Waaye yéen damaa xam ni ah baax na daal. Waaw waaw, moom nee na daal dañ koo takk noonu ci gémmiñ, jël lu mel ni deret surtout ca wet ga, mel ni ku koy dóor, def vidéo yónnee waa ji ni ku boo joxul 2 millions doo ci jot. Ah waay, takk der yi jàmbaar ji ñoo fexe ba xam ni dara du ci dëgg. Ah waay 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 waay, xaaral ma xel li café gi waay, man lim ñi commentaire te dem. NG noo def, maa ngi lay jaar sama xarit, maa ngi lay biggee bu baax a baax a baax. Ah man kat damaa jomme di. Ah waay, lii kat jar naa jomme nag. Ah hey ay waaye ndaw samba, ma ne ko ay waaye ndaw samba, loo dégg tey bu subaa dégg la ca des. Fii de la réew mi toll, moo nan ko nangu, fii de la réew mi toll.
Loo ciy bañ? Am na kuy bañ lool di naan damay bañ fii la réew mi toll. Bay waaw, ayca nanu lim ñi jot a commentaire. Ma xool Baye Modou Yade laa fekk ca kaw, Fatoumata Bintu Diallo sama xarit, Fatou Ndour maa ngi koy biggee bu baax a baax. Asu Dramé sama yaay la, Binta Sarr maa ngi koy biggee bu baax, Cheikh Wade, ah laa Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa sama waa ji dikk na, waaw ma waay waay yow sama waajaa ngi noonu, Cheikh Omar Diop maa ngi koy biggee, di biggee Habib sama xarit Fay Biram Penda Waagaan, Mamadou Diouf maa ngi koy nii bu baax a baax, Nday Mbaj sama xarit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, macha Allah. Mbokk dikk na ji bi baax, maa ngi lay niyu di biggee Babacar Diouf sama xarit, Kéba Dia Pablo maa ngi koy biggee bu baax a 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 baax, di biggee Mohamed Lo sama xarit la, Absa Gueye maa ngi koy biggee, ah Saliou Diouf sama xarit la, Pulo kontaan naa ci yow man itam, Dam Kunta maa ngi koy biggee bu baax, Mor Seck ngi nii, Maodo Kane maa ngi koy biggee bu baax a baax, Mamadou Diallo di biggee Mia Diouf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey yi, doomi bàyyi. Kon nag bëgg naa ñëpp, ah bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.